Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal. Vite fait ci benn vidéo bu gàtt rek. Man ree moom daf ma jàpp, damaa xamul ban Sénégal lañ nekk vraiment. Waaw, ku nekk xam na ne fi mu toll nii yaakaar na ni ay comédien daal lañ ñu tegal. Waaw, léegi nag maanaam force rek maanaam nit ñi dem xooli leen quoi. Waaw, mu nekk wax dëgg Yàlla événement boo xam daanaka mën nañ ko Sénégal, mooy ñaari mbër yu mag yoo xam ne ni làmb faaw ñu jël ay comédien dugal leen fa. Xam nga ñaar ñi, Pawlish Mbaye ak kii di Ouzin Keita, xam nga dalay leer ne moom kenn ku ci dóor morom ji ku nekk mën naa ne mën na faa jaare sax, xam nga. Waaye daal lu ci mën a am daal, ñoo xam ne daal vraiment Sénégal gi ñu nekk daal yéeme na, yéeme na, yéeme na, ndax xam naa ne ay comédien daal lañ jël tegal nu suñ kanam rek. Waaw, vraiment wax dëgg Yàlla loo xam ne daal vraiment kenn xamul fan la Sénégal jëm daal. Waaw, xam nga kon daal day mel ne rek léegi Sénégal dafa mel ne dañ leen a xiirtal ñu jëm ci wàllu fo ak xam nga yi ci ajo yooyu noonu, xam nga. Waaw, ñu xam ne daal làmb ji moom yaakaar naa ni événement la te événement bu mag la. Jël na ñaari comédien nag yoo xam ne ni yaakaar naa ne siiw nañ lool ci Sénégal, muy Pawlish Mbaye ak kii di Ouzin Keita, kenn ki nekkoon ci côté showbiz bi. Ñoom ñaar ñëpp sax si showbiz bi lañ nekk, waaye daal maanaam daal nekk nañ daal ñoo xam ne ni vraiment leen naan daal combat lii moom, xam nga wax dëgg fa Yàlla nag, xanaa bëgg làmb ji neex rek, waaye lii moom du combat moom, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, xëy na nag wax dëgg Yàlla nit ñi gis nañ ni lu leen bégloo, luy dindi seen stress ak affaire yooyu noonu, loolu moo tax xam naa ne ñu boole leen ci rek. Waaye daal lu ci mën a am daal mooy daal Sénégal moom vraiment kenn xamul daal vraiment ban Sénégal lañ nekk daal. Waaw, ndax xam naa ne li ñuy imposé nii dañu ko tegal suñ kanam daal, man yàgg naa koy wax daal, loolu taxul Sénégal xam nga avancé, taxul tamit xam nga. Waaw, nañ bàyyi xel loolu bu baax lii daal.